Merci de nous retrouver, chers internautes, chers téléspectateurs. Heure bu baax bi, gannaaw xibaar yi nga xamante ni télé rédaction bu Télévision Futurs Médias moo leen koy dégtal bés bu ne. Bu jeexee, ñun ñu ñëw yaatal, man ak Mairie, di ko jaajëfal, di la nuyu Mairie, di la wax naka sa semaine bi nu mu démarré depuis démb.
Ah, ça va pour l'instant, ça c'est bien. Ça se passe bien.
ñëw nii quoi, Waaw.
Waaw, ñëw nii def benn petit rouge nii assorti d'un petit doré là.
Du xaar sax ma laaj ko.
Déedéet, bàyyi ma waxaale ko rek. Di la nuyu Ndiaye, di nuyu waale suñu téléspectateur ak internautes yi, di leen naan dal leen ak jàmm si li xew ci biir internet wala ëttu internet.
Jaajëf, yaatu na li ci internet bi. Saa su ne dañuy ñëw di leen dégtal, wax nañ leen ko, dañuy boole utile ak agréable, di boole li leen di bégal ak li bégle, surtout di jàngale. Di ñun ak yéen ñoo ci yem nag, wax nañ leen ko yu ci bari. Yéen internet yi, yéen ñu koy partagé, ñun tamit ñu def ci gëstu mu gën a leer, ñu partagé ndoo leen ko, surtout di ci joxe parfois ay astuces yu am solo. Ci kanam tey réservé na leen benn astuce bu am solo boo xamante ni mairie dina ci ñëwaat ngir gën ko yaatal, ngir ngeen gindee ko, ñun ñëpp ñu gindee ko. Wax nañ leen émission bi comme cours magistral. Dañuy ñëw di leen jàngal daal.
Da ngay am professeur Ndiaye.
Non, cours bi kay ñun ak ñoom ci yem. Xam nga cours yi léegi moom c'est interactif.
Waaw, noonu
la. Da ngay wax, gars yi delloo la.
Mais il faut toujours mu am professeur.
Non, amuñ, ñun duñ professeur yi, ñoom ñooy borom xam-xam, ñun dañuy partagé, ñun dañuy partagé rek.
Bañ nga daal turu professeur bi.
Am na solo, am na solo, jaajëf ci yu am solo yi. Mais sànq li ñuy démarrer toujours wala bis bu ne, lu am solo la mooy waa ministère de l'Éducation nationale, ñoom ñi nga xamante ni dañuy digitaliser seen système bi. Te loolu lu am solo la.
Waaw, loolu am solo la, duñu tàyyi di ko wax parce que dafa nekk loo xamante ne dañ ko yàgg xaar. Mu di digitalisation de tous les membres qui gravitent autour du système scolaire. Moo xam professeur nga, moo xam élève nga, moo xam parent d'élève nga. Maintenant, avec un numéro d'immatriculation, moom lañ lay daal di identifier durant tout ce parcours professionnel wala ce parcours scolaire.
Loolu am na solo. Ci weer wi la, à partir du 2 la woon ba jëm ba le 23.
23 décembre, incha Allah.
23 décembre dinañ leen dégtal ñoom waa ministère de l'Éducation nationale, ñu def ab vidéo daal di partager, ndaxte ñoom bég nañu ci liggéey bi nga xamante ne wala partenariat bi nga xamante ne amandoon nañ ko ak ñoom, surtout le fait que internet yi di ci réagir. Réaction yi dem nañu ba créer benn hashtag grâce à émission bi. Loolu baax na. Li xew ci biir internet bi moo tax ñëpp yëg seen communication bi am na solo, di ubbil bunt ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi liggéey wala ñi ngi def ci mbirum digital ci jamono ji, ci système bi ñu toll, jamono ni toll. Internet dafa xew te dafa dox, loolu bokk na ci liggéey bi.
Waaw, loolu bokk na ci liggéey bi. Internet moom doxam ak kii bi jaratu sax ñu koy wax, ndax léegi le monde est devenu un village planétaire.
Gisoo démb bi fi bëggee.
Waaw, démb kay moom Démb moom tremblement de terre dans le monde digital la ñu am.
Àddinaa yëngu. Moo tax ñeen ñoo wax ne est-ce que lii du troisième guerre mondiale, parce que rek ndax benn panne numérique bi amoon ci Google bi.
Waaw.
Waa ay Gmail ak mail yi ñu doon envoyé, Service yi ko ëmb yëpp panne.
service de Google yi.
Démb ñëwoon nañ ci ak pàcc bu yaatu, mais ñëpp après mujj gi waxtaan la mujj doon quoi.
Waaw, waxtaan la mujj doon.
Yëf yi ba mu paane, kon internet bu paane moom fan la nit ñi jëm?
Ah, moom laa bëggoon laajte, ndax bu dee Google moom moo yëngatu noonu, ñun ñëpp ñu daal di jaaxle. Kon internet ci boppam bu jékki-jékkee suñu données yeeg suñu identité numérique ak yooyu yëpp.
Doy na waar.
Kooku moom xawma lu ñuy def moom.
Doy na waar. Dañuy démarrer tey ak éphéméride. Maanaam chaque jour baaxoon nañ di ko def saa su ne, koo xamante ni bu marqué histoire, bés bu ñu génn àddina wala bi mu judd, bu ñëwaatee dañ koy fàttali. Ànd nag internet, surtout ñëpp di partager déjà présent tey. Kii nga xamante ne dañ koy fàttaliku muy Battling Siki, ñu xamee woon ko ci Amadou Mbarick Fall, juddoo woon ca Saint-Louis. Loolu nag yàgg na, ndax mi ngi génn àddina bis ni tey 15 décembre 1925 la woon.
Waaw, daal di nga ko wax, Amadou ou Louis Mbarick Fall, moom lañ doon woowee Battling Siki, donc boxeur le franco-sénégalais. Moom nag mi ngi juddu le 16 septembre 1897 à France coloniale, moom la ñuy wax Saint-Louis, actuel Sénégal. Donc et il est décédé, voilà, le 15 décembre, donc un jour comme aujourd'hui, mais en 1925 à New York. Moom nag citoyen français la woon. À 25 ans, il fut le premier Africain à devenir champion du monde. Donc moom di Amadou Mbarick Fall wala Battling Siki, il était connu sous le nom de Battling Siki, moom moo nekkoon li nga xamante ne moom mooy surnom wam. Donc il faisait 1 mètre 79, mu nekk koo xamante ne voilà, comme on l'a dit, c'était le premier Africain à être champion du monde.
Moo taxit ñu ci bari, tubaab yi ci bari dañ ci def ay vidéo reportage yu mag, seet wala segg nañu quelque benn extrait bu ndaw ngir ngeen gën a xamalante, surtout ndaw ñi, ñun ñi nga xamante ne ñi ngi ci yëfi internet yeeg yooyu, ñu gën a xamante kii di Battling Siki. Dañ koy dégg ñoom Père Laye Diaw doon ko wax toujours. Man mii doon naa dégg bu baax Père Laye Diaw doon joxe ay anecdote ak ay joxe ay histoire am un peu ci parcours am, surtout mu nekkoon sportif bu mag, boxeur bu mag. Am na extrait boo xamante ne dañ leen koy dégtal.
Le 15 décembre 1925, Louis Fall Battling Siki est retrouvé mort à New York, abattu de plusieurs balles. Il n'avait que 28 ans. Il est le premier Africain champion du monde de boxe. C'était pour la France. Battling Siki commence sa carrière en France aux côtés de boxeurs afro-américains en disputant 16 combats entre 1912 et 1914. Après avoir servi héroïquement durant la Grande Guerre, il reprend les gants en 1919 et sur 46 combats, il ne connaît qu'une défaite. François Deschamps, le manager de Georges Carpentier, propose une rencontre entre les deux challengers pour le titre mondial. En 1922, Georges Carpentier bat le 15 décembre 1925.
Histoire bu am solo la.
Man de duggoon naa ci affaire bi, dagg nañ ko waaye man maa ngi woon ci biir.
Da ngay mujj dugg ci biir, mais émission bi mënu xaar rek, bàyyi ñu continuer. Dañ leen doon xamal rek tuuti ak Battling Siki mi nga xamante ni wax nañ ko, Louis Fall, ñu ko ñi Amadou Barik Fall. Nekk koo xamante ni voilà, bokk na ci ñi marqué histoire u Sénégal, histoire u sport u Sénégal, histoire u Afrique. Tey bis ni tey la génnoon àddina, loolu 1925 la woon. Moo tax ca New York, moo tax ñu ci doon fàttali moom ak internet moo ànd. Déjà gis naa sur Twitter ku ci nekk di gën a rappeler éphéméride yi. Lii tamit dafa baax.
Waaw, dafa baax éphéméride bi, comme ni nga ko waxee sànq, émission bi yenn saa yi day xaw a mel ni cours, mais cours digital, cours 2.0 wala sax 3.0 la ñuy wax, parce que autant nous on apprend, autant aussi vous apprenez. Te affaire bi comme genre balu ping-pong la. Voilà, yéen da ngeen ñuy jàngal, ñun ñu leen di jàng, ñuy jàng di ànd di jàng.
Noonu la àddina, noonu la ñuy jàngandoo ñun ñëpp. Loolu dafa am solo. Waaye tamit de ñu jàng ñi ñaan Yàlla tamit 15 jours yi des nii ci 2020 ñuy jàngandoo ba 2020 jeex.
Covid ah, 15 jours si des de.
Mais c'est que gars yi dañuy wax naan 2020 na jeex na, kenn xamagul ba tey 2021.
Ah, man nag, man personnellement, je sais pas, mais j'ai une petite appréhension pour 2021. Waaw, parce que xam nga 2020 xaare wuñ ko nii. Xam nga daf ñu bett daal. Xam nga bu doon loo xamante ne préparé nga ko ñu wax. Mais lu la bett mën na daal, mën nañu bu baax moom 2020.
15 jours a des, Yàlla nañ ko jeexale ci jàmm.
Da ngay décompter léegi, dañu war a def sax léegi émission bu commencé ñu def J moins.
Waaw, J moins, c'est vrai.
J moins. Kon nañ ko mën a def.
Maanaam 15 jours daal moo ci des daal. Ñu won ñaan Yàlla won ginnaaw 2020. Mu nekk année bu metti.
2021 di nga gën a gala.
Waaw.
Ah.
Loolu résolution 2020.
Xam naa ne vers la fin.
Moo tax, mais 2020.
Ku ci nekk day joxe sa résolution.
2020 bi. Année yu tar yeeg année masque yi.
Waaw.
Xaaral vidéo bi, kii dafa ñëw jëpp départ 2016 ba 2020. Ñu seetaan. Mais vraiment nii rek lañ mën a takk masque 2020, da ngay takk sa masque.
Damay ragal 2021 ba du ñu def lépp nag daal di jël ñaari loxo yëpp.
Non, ñaanal jàmm.
Ah.
Ñaanal jàmm, ñi ngi wax waxu kii bi nu mu tudd, vaccin yeeg yooyu.
Man daal gis nga Njaay.
Su ko defee.
Image boobu ñu fi benn internet yónnee woon mooy ba ñuy yëndu buntu 2021. Man daal ba léegi maa ngi foofu. Man daal naa yor sama bant bu gudd di puus bunt bi di xool.
Mais loolu baax na, mais kii moom ni mu defee représentation bi 2016, 2017, année yooyu yëpp vraiment neex na, mais 2021 bi ñu jëm.
On avait nag un fin espoir que vers fin bi mu xawoon nekk sur une note joyeuse, mais bon, avec Covid bi ak nouvelle mesures yi.
Mais 2020 Bàyyi ma wax la représentation 2020 ci fin d'année bii nii nii nii. Ay Père Noël yi daanoo yu ne.
Waaye
Seetaan bi.
Santa Claus, this guy for the Christmas. Hey! You don't follow. What I help out? Hey!
Waaw.
Gis nga Père Noël bi. Akulaay war ñu Père Noël bi yii la ñuy def ci 2020 bi nii rek da ngay yaakaar xool nii.
Ay waay, Noël, Noël des enfants. Mais xam nga nag, c'est vrai que année bi moom ñu bëree tooñ nañu Père Noël, parce que man yow xam nga yow Père Noël bu daanu nga am, mais man bi ma ci am moom ak Spiderman ñoo doon xeex, mais xeex bu neex ba pare. Li mu ci ak Spiderman.
Père Noël mu xeex Ok,
Ba pare li mu ci gën a neex, Afrique fii la xewee. Xam nga Père Noël ak Spiderman fii lañ xewee, mais fii la xewee ba pare Père Noël defal la ko benn plongeon extraordinaire boo xamante ne.
Mais dafa nekk sa vidéo bu gars yi di partagé depuis ci week-end bi.
Seetaanal. Nañ ko seetaan ñëwaat.
Non.
Non, oui, li ma ko ree amul.
Ok.
Voilà, mi ngi noonu, ay vidéo yi ñuy partagé ci statut WhatsApp yi, Facebook, Twitter wala Instagram, surtout ci période yi ñu nekk, fin d'année bi mu nekkoon année bu compliqué, année bu xaw a metti, année bu stressant, mu nekkoon lu doy waar 2020 bi. Mais nag vidéo yi parfois daf ñuy remonter, ñu reetaan tuuti, dafa ànd ak internet.
Mais lii misaal la de, man misaal laa si gis de, ndax boo seetloo Père Noël gagné na au début, ñu dem bay foog mu plongé rek daanu.
Daal di dal ci bële, mais loolu de wane ni benn message la pour yow.
Ah.
Message la.
Noël ren gi. Noël ren gi mooy loolu de, xam nga Noël.
Effectivement, Noël bu ren bi kenn du génn. Mesure encore dañu war a.
Man maa ngi doon xaar sax nga kii ma cadeau Noël.
Waaw, non, dina am ay cadeau yi ñuy jël, mais dañu ay impacté.
Mën naa Mën naa xaar sama cadeau Noël.
xam nga ñu impacté nii. Incha Allah.
Njaay boo mu joxul cadeau Noël si télé bi laa koy wax.
Incha Allah.
Baax.
Yàlla nañu am li ñu joxe, mais Jili mi ngi fi, suñu sponsor officiel.
Li ma tooñ li yëpp xanaa ci Noël bi.
jàpp ci Ñu bégal la.
Waaw.
Jili mi ngi mooy sponsor officiel lu émission bi. Di ko jaajëfal, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Comme ni ñuy defee internet yi, bu ñu leen demandé kii kan la, lii lan la.
Effectivement.
Ñoom am nañu possibilité peut-être Jili jox ñu cadeau, dama koy demander indirectement nii.
Waaw, yu kii nag.
Cadeau Noël pour mairie, loolu am na solo. Mais mairie baaxoon nañu di def astuce yi, am na solo toujours ci WhatsApp yi, ni ñuy utiliser, nan mooy fake news yi, nan la ñuy éviter partager audio yi. Loolu am na solo. Mais tey nag dafa am benn alerte boo xamante ne war nañ ko dégtal internautes yi ak téléspectateurs yi. Ndaxte parfois nit ki du nga bokk ci benn groupe WhatsApp, ni am benn ku changé numéro, jékki-jékki rek dugg ci biir groupe boobu, wala ñu dugal ko ci biir groupe boobu. Léegi naka lañ mën a def? Ndaxte loolu tamit wóorul. Te loolu mën na créer yeneen ay jafe-jafe ci groupe WhatsApp yi.
Effectivement, xam nga balaa ñuy dugg sax ci groupe WhatsApp yi, dañuy wax d'abord ce qui est un changement de numéro sur WhatsApp. Parce que avant, soo doon changer sa numéro, da ngay désinstaller WhatsApp bi. C'est une option, ah, da nga koy désinstaller, daal di changer numéro, daal di installer waat WhatsApp. Maintenant, au niveau de WhatsApp, il y a une fonctionnalité qui permet ce changement de numéro. Donc boo ko demee, da ngay dem ci paramètre. Boo demee ci paramètre, donc nga def compte personnalisé, nga daal di dem ci fi nga xamante ne mooy changer de numéro. Boo defee changer de numéro, foofu dina la génneel benn fenêtre boo xamante ne si ngay daal di def sa changement de numéro. Léegi nag changement de numéro bi, boo ko defee, boo cliquer sur suivant, am na trois options yoo xamante ne dañ la koy wax. Trois options yi mooy soit nga notifier ko sa contact yépp, wala nga notifier ko à certains contacts seulement, wala doo ko notifier. Léegi nag notification boobu nag moom, soo ko coché, moom mooy dugg ci groupe bi. Xam nga yenn saa yi di nga nekk ci groupe, nga jékki-jékki gis ce compte, enfin ce numéro a changé ses paramètres, tout ça. Donc ça veut dire que kooku dafa changer numéro.
Dafa changer téléphone.
Waaw, dafa changer téléphone plutôt. Léegi nag yow yow nag, yow mi nga xamante ne nag léegi yow changer nga numéro te defoo notification bi, nit mën nañ jékki-jékki, comme ni nga waxee, ñu dugal numéro bi, doo xam, ñu daal di ne Voilà, wala leneen.
yaa dégg te miin Mais man noonu laay xamee ku changer téléphone. Comme yow keroog ba nga changer téléphone, ba ma gisee jékki-jékki message.
Waaw, a changé ses codes d'accès ak ses paramètres de sécurité.
Am na benn affaire bu jaune bu mu lay bindal, ngay seetlu nag.
Effectivement, voilà.
Nga xam ni diw mi changé na téléphone.
Changé na téléphone.
Xam ne numéro bi ma nga fa.
Voilà.
Mais changé na téléphone.
Voilà, mais ñu def attention surtout ñi nga xamante ne mooy admin yi, groupe administrateur de groupe yi. Yooyu dafay daal di parfois prêter confusion. Parce que dafa am ay li nga xamante ne ni moom mooy ay arnaque.
Voilà.
Voilà.
Man ci loolu laa bëggoon nga ñëw ci.
Voilà.
Ndaxte arnaque yi daf ciy bari.
Dafa am ay arnaque. Donc am na ay, par exemple, ay lu ñuy tuddee vidéo Martinelli. Par exemple, benn vidéo la boo xamante ne dañ lay naan boo ci cliquer di nga am li di nga lem, alors que non. Boo ci cliquer, espion, logiciel espion moom mooy dugg. Yenn saa yi dañ lay yónnee aussi pour admin ay code de vérification. Par exemple, mën nañ la yónnee benn lien ne la c'est un code de vérification pour nga xool ndax kii dafa changer numéro ou pas, alors que c'est encore un logiciel qui vient s'installer ci biir groupe bi wala ci sa biir téléphone. Am na aussi ay demande de transfert de numéro. Surtout pour, comme on dit, ñi nga xamante ne dañuy changer téléphone. Suñ la defee yenn demande de transfert de numéro yi, donc vous avez demandé à transférer votre numéro à un autre appareil. Ce changement sera effectué dans les 24 heures. Ah ah, c'est faux.
Ok, comme ça ñu ngi ko doon illustré ne Ablaye, mën nga ko woon ñu koy illustré.
Waaw.
Gars yi gën koo gën a xàmmee, gën a miinanteeg ñi ngi jafe-jafe yi ñuy wax, parce que alerte yu am solo la. Te gars yi déjà ñi ngi ciy commencé, ñenn ñi ci am njàqare. Moo taxoon ñu gis ni war nañ ci def ab taxaw seetlu, comme ni ñu ko baaxoo di defee bis bu ne. Gannaaw vidéo tooñante yeeg yooyu, parfois dañ leen won toujours ay statut, ay astuces yu simple yoo xam ne dina tax ngeen gën a miinanteeg seen téléphone portable, mais surtout ngeen gën a miinanteeg yëfi internet yi, ndaxte jamono ni tollu te wóorul.
Jamono di toll te wóorul, te toujours comme ni ñu koy waxee, et arnaque moom dafay daal di bëri, surtout si WhatsApp. Dañuy notifier que ne il y a beaucoup quand même d'arnaque sur WhatsApp, parce que même si âge bi même am na tamit benn WhatsApp bu ñuy wax WhatsApp Gold. Nit ñi dañ leen naan boo ci cliquer benn WhatsApp bu bees la, alors que WhatsApp Gold aussi arnaque la. Voilà, c'est pas Voilà, lii amul.
Lii amul.
WhatsApp Gold foo ko dégg noonu arnaque la. Mais ñi nga xamante ne ñoo nekk ci groupe bi encore di nekk admin, def leen très attention. S'il le faut, boo leen gisee notification que benn membre du groupe a changé de numéro, Contacter ko directement.
Il faut demander. Voilà.
Nga ne ko: est-ce que tu as changé de numéro, oui ou non, pour xam ndax arnaque la wala pas.
Loolu mooy bu baax bi. Mais sànq ba tey lii laa doon xaar nga wax ko. Gis nga ñi nga xamante ne ñooy gérer groupe yi.
Waaw, xam nga loolu dañ koy daale ci suuf si.
Bu gisee diw dafa changé numéro, contacter ko directement.
Voilà.
Demande ko ba xam na dafa changé groupe numéro bi.
Dafa changé numéro.
Pour nga mën ko autoriser mu dugg ci biir Ndaxte loolu c'est important, ndaxte am na ñuy dugg ci groupe yi pour yeneen ak yeneen, donte groupe yi toujours parfois ay groupe bu famille am na, groupe WhatsApp bu ne am na, groupe professionnel am na, ñoo xamante ne ciy dugg di liggéey de manière professionnelle, mais toujours am na ñoo xamante ni sont mal intentionnés te dañuy jaar ci groupe yi ngir jéem a soutirer certaines informations pour jéem ko dugal ci leneen, te loolu am na solo.
Mu duggaat ci biir groupe
Moo tax ñu gis ni war nañu ñëw toujours di leen ko leeral, ngeen gën a miinanteeg loolu, te loolu am na solo, Mary.
D'ailleurs sax si beneen astuce dinañ leen wan naka ngeen di bloquer yéen seen numéro ba kenn du leen mën a ajouter automatiquement ci benn groupe. Xam nga yenn saa da ngay toog jékki-jékki rek gis ñu ajouter la ci benn groupe. Donc loolu tamit il y a un moyen détourné ba nga xamante ne tant que yow autorisé woo kii bi, notification bi ñu lay yónnee, kenn du la dugal ci groupe.
Loolu tamit war nañ ko wax sax ci Facebook.
Waaw, Suba dinañ ci waxtaane, waaw, ak ci Facebook aussi.
Facebook.
ak système salon yeeg yooyu.
Non, c'est Facebook parfois dañ Non, Facebook parfois nit day bind commentaire am, sa yoon nekku ci. Mu dem tagge la ci biir pour nga ñëpp gis ko.
Pour nga ñëw gis ko, waaw.
Loolu tamit war nañ ci wax pour Facebook bi, wax ci wax tamit pour WhatsApp yi.
Examen avant publication.
Nan ngay def ba bloqué yooyu, parce que yooyu tamit am na solo. Ah, le fait que par man sama Facebook personnellement dama ko bloqué ba kenn du bind dara ñëw taf ko foofu.
Waaw, même man.
Donc day def loolu nag, war nga ko expliquer gars yi. Mu simple.
Non, il faut que ñu ñëw si. Il faut que ñu ñëw si.
Astuce yu simple la.
Waaw.
Ñu xam ni mais suba dinañ ci ñëw daal.
Non, dinañ si ñëw.
Ndaxte Facebook Voilà, réseaux sociaux yi bari na ci ay affaires yu sew yoo xam ne gars yi bari gis nañ ni waxuñu ñëpp ñoo ko comme ni nga ko xamee, man ni ma ko xamee, keneen ak keneen mënu ko xam, ñeneen ñi war nañ ko war a mën a xam te war ko mën a partager.
Dañuy def spécial réseaux sociaux.
Ñuy gën di éviter ni ñuy jëfandikoo réseaux sociaux yi, te loolu am na solo.
C'est vrai. Ñu bëri mën nañu naan lii non dafa yomb et tout, alors que peut-être yow sa niveau de jàng fi mu toll la. Alors que am na ñoo xamante ne ñoom ñu ngi koy utiliser te xamuñu peut-être astuce yooyu. Donc ni mu gën a simple, ni mu gën a yombee rek, noonu lay gën a mën a protéger li nga xamante ne moom mooy sa WhatsApp wala sa téléphone wala ses réseaux sociaux.
Jaajëf, tontu nga comme kenn ku doon commentaire naan li ngeen di expliquer ni dafa yomb. C'est vrai, bu yombee ci yow mën na jafe ci ñeneen. Moo taxit lii ñu gën ko wàccee niveau bu simple, ngeen gën ko mën a comprendre. Loolu mooy solo émission bi, li xew ci biir internet bi. Mairie di la jaajëfal ci loolu nga ci indi astuce de mairie yi, loolu am na solo. Mais am na image mu lay won de, man xam nga nit yu anciens yi laa man.
Waaw.
Image yi de, taxawaalukat yi, fookat yi, temps booy lii, seetaankatu match yi fu ne, benn télé doon am ci quartier bële.
Tit tit tit, non.
Bi mooy image du jour. Man gannaaw ba nga fi waxee ay astuce WhatsApp ak yu ne. Bii Yéen yow xam naa du loolu yi.
Yow xoolal. Eh kaay ma wax la.
Mairie du loolu yi.
Tey suba rek maa ngi ciy waxtaan ak Sophie lii nii. Parce que dama xëy statut Zeyna la guerrière, ma naan ko yaa ngi fàttaliku Zeyna bu ngay wàcc di daw di bëgg kii, mu ne ma booba benn télé ngay am, nga ñëw fekk waa kër ga yëpp toog, xale yeeg yëpp toog, benn télé, benn nit.
Mais Am na benn grand buy wax ak man léegi nii, Apulaay la ma nee na Sénégal 92 nii la ko doon dundee.
Ba groupe nit plutôt. Wa bilaay.
Télé bi fee lay am ci quartier.
Non, temps yi nag dafa neexoon de.
Te télévision, xam nga bi ñu koy ñëw Sénégal 72 la.
Waaw.
1972, ñun génération beneen bi ci topp la.
Beneen génération bi lañu Xoolal rajo bi ci kaw, déggoo rajo, jëlal rajo bi ci kaw.
Télé bariwul woon. Ay film yi fi doon am, ay Dallas ak yooyu, boobu xale nga. Ay yeneen ak yeneen.
Dallas.
Am na beneen affaire dinaa bu indi téléphone bi daan am ci benn kër, bu sonee nga dugg ci quartier bi dem jëli ji ko feneen.
Waaw, ñu woolu la.
Mu ñëw wuy téléphone ci salle bi, fekk leen ngeen seetaan télé, ngeen jóg dem.
Ngeen jóg dem xajal ba pare nag, xale yi réew dañ daan toog yàqamte ne kii da gaaw dem waaye dañ seetaan.
Mais man dama daan rocc kii bi.
Ay.
Fii téléphone bi, xam na téléphone bi ñoo branché, am na fu muy kiiwee.
Njaay yàgg ngaa të.
Bu ñu woowee kenn mu kiiwee, mu leer ni dañu war a seetaan match wala dara, dama daan rocc pour kooku bañ a sonné.
Njaay yàgg ngaa të, yàgg ngaa të.
Loolu yu fi ay moments yu neex la yu fiy jaaroon yoo xamante ne xale yi 2000 yi daal xamuñu ko quoi. Manqué nañ lu garaaw.
Non, ñoom ay PSP la ñu xam, ay jeux yi, non, ñoom xamuñu yooyu.
Loolu baax na, mais yëfi internet la, ñoom nag miin nañu internet. Te wax nañ leen ko, émission bi dafa ànd ak ay action citoyenne yoo leen di def seen ay koñ, ñun tamit ñu koy partagé. Démb dañ ñu partagé wala tagué ñu fi ak hashtag bii di sunu net, li Mbaye Diagne dem def fële ca Mbaye Diagne international sénégalais def fële ca HLM. Mu nekk école HLM 4C. Mu def fa liggéey bu am solo. Gis nañ ni internet yu bari doon ko jaajëfal, mais surtout le fait que mu jël école moom bi mu jàngee, nawet bi mu metti woon. Mu jël ko, changé ko nii, defar ko ak ay moyens. Lii nag am na solo, te lii gis nañ ni internet yu bari ñu ngi ko doon partagé, moo tax ñu gis ni war nañ ko mën a partagé.
Waaw, dafa nekk une action à saluer, comme ni ñu koy waxee à chaque fois. Boo leen amee ay action citoyenne, ngeen daal di koy def avec le hashtag sunu net, ñu daal di ko gis, daal di ko teg, parce que tamit dafa baax di wane ne que ne en dehors de tout ce qui est en train de se faire sur internet, il y a aussi du bon et du positif. Donc kii nag mooy Mbaye Diagne, moom moo daal di rénover, comme ni ko Ndiaye waxee, son ancienne école. Donc international sénégalais la, donc dafa def li nga xamante ne mooy travaux de rénovation à l'école HLM 4C. Donc foofu moom foofu la jàngee, donc mu màgg daal di delluwaat ci école bi, daal di ko defaraat pour service rendu, comme on dit. Mu daal di peinture mur bi à l'effigie de Mbaye Diagne. Donc une manière de remercier, comme on nous a dit, l'international sénégalais. Pour rappel, 29 ans dong la am. Donc moom tamit mu daal di def lii, ñu ko ci jaajëfal bu baax, parce que jàngee ci benn école, màgg, dellu siwaat encore, defaraat ko, loolu lu baax la.
HLM 4C. Waroon na ma defaral sama école bi, dinaa ko wax ak HLM 4E voilà dale.
Yow, est-ce que du yow yaa ko war a defar?
Ah.
Comme ça boobaa ñu teg la action citoyenne, Mamadou Ndiaye rénove son école.
HLM 4C na dem HLM 4E, sorewul, à côté la. Mais di ko jaajëfal, lii lu am solo la. Action citoyenne yi yéen ñu koy partagé, ñun tamit ñu partagé ndoo ko ak internautes yi ak téléspectateurs yi. Lii Mbaye Diagne def nag lu am solo la, di ko jaajëfal moom tamit. Lii mu def ci école bi am na, ñëwoon nañ fi ak exemple Nietzsche.
Nietzsche, waa.
Mi ngi def liggéey bu am solo yi, gis nañ média étranger yëpp doon ci ñëw di ko defal ay reportage ak yooyu, ndax liggéey bu am solo bi muy def grâce à internet, ndaxte lépp mi ngi koy démarrer ci compte Twitter am, ak surtout sénégalais di ci jàpp. Mobilisation bi mel ne lu am solo la loo xamante ni gis nañ ni ndaw ñi ñu ngi koy def ci biir internet bi, te ñun tamit dañ koy fësal, te loolu am na solo. Moom émission bi ñoo ànd, li xew ci biir internet bi la. Di jaajëfal Mbaye Diagne li mu def ci école HLM 4C. Kii kan la, lii lan la, le meilleur pour la fin. Li ci des bareetul, ñu jox leen nag balaa ñoo leen a tàggu, di leen jox dig daje ba suba, ñu ñëw ci kii kan la. Démb waxoon nañ leen kii kan la. Dafa yomb, dafa
Waaw, dafa yomb. Donc ñëpp xamee nañ ki nga xamante ne moom mooy Philippe Senghor.
Maguilen Senghor.
Waaw, Philippe Maguilen Senghor, donc doomu Léopold Sédar Senghor.
Sédar Senghor moom lañ tuddee hôpital bi Philippe Senghor.
Waaw, moom lañ tuddee fi hôpital Waaw, bu Yoff bi, waaw.
Bu Yoff bi. Voilà, moom Philippe Senghor. Gis nañ ni nag internet yu bari nag réagir nañu comme d'habitude, ah. Ni ñuy joxee, ni ñuy joxee surtout biographie bu ndaw bi nga xamante ne dañ koy demandé ci kii kan la bi. Te loolu dafa am solo, ndax dañuy wane ni vraiment émission bi gars yi dañ koy suivre bu baax a baax a baax a baax. Surtout ci jamono ji, ndaxte Philippe Senghor yaakaaroon naa ne gars yi duñ ko xàmmee.
Non, xàmmee nañ ko nag, xàmmee nañ ko.
Mi ngi juddu 17 octobre 1958, décédé le 4 juin 1981 suite à un accident à Dakar sur la corniche, loolu la ñu wax. Gis nañ ni gars yi bari rappelé wu nañ un peu fait yi Philippe Senghor. Kon mooy yaayam, doomu Léopold Sédar Senghor, kan mooy papaam, mais surtout contexte yi mu génnee àddina, mu nekk loo xamante ni daf ñuy rappeler un peu, defal ñu tuuti histoire, mais surtout ñu rappeler ne Philippe Senghor moom la ñu tuddee hôpital Philippe Maguilen Senghor bu Yoff.
Waaw, Philippe Maguilen Senghor daal, li nga wax lépp. Moom nag il est décédé tragiquement et très tôt, très jeune. Donc ñu koy ñuy féliciter ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ko daal di trouver. Xam naa ne nag demain moom, incha Allah, bu ñu fi bàyyee kii kalaw bees bi.
Dañ tànn kenn.
Waaw, il faut que ñu tànn kenn, ñu yóbbu ko ci Jili.
Jaajëf, il faut ñu yóbbu ci Jili, sponsor officiel bu émission bi. Am na benn commentaire bu am solo boo xamante ni démb lañ ko capturé. Daal di koy partagé, bëggoon nañ ko kii li mu wax. Dafa am solo, daf ñu encouragé ci émission bi, mais surtout ni émission bi amee solo ci période yi ak moment bi, mais surtout rappeler ni camarade de promotion la ñu def kii kan la, muy Philippe Maguilen Senghor. Di ko jaajëfal moom internaute bi, commentaire bi laal nañu lool, yëg nañ ko. Moo tax ñuy gis ni dañ ko war a mën a partager ak sénégalais. Ñu gis ni gars yi bari ñu ñuy suivi ci suñu page officielle bu TFM, page baa ngi noonu. Actuellement ñi ci jàll en live, min ngeen ko, hashtag bi sunu net la, seen ay commentaires dañ koy partager. Lii am na solo.
Am na solo, et d'autant plus que c'est suñu benn pap d'une autre génération la, donc di firndeel nekk li xew ci biir international, li xew ci biir internet yëpp Dafa international, non seulement international, mais ça regroupe trois générations: les plus jeunes, enfin nous les jeunes, hein, parce qu'on est quand même des jeunes, ak les anciens, ak les anciens.
Dafa international. Moom musul nekk jeune,
Donc lii dafay wane ne que ne rek, voilà, c'est une preuve que ne la troisième génération wala.
La plus ancienne, ñu ngi ñuy seetaan, ñu ngi suivre te ñu ngi siy jàngaale.
Jaajëf, di nuyu père bi. Waaw, 1958 quand même, sa âge papa la yor.
Abdoul Aziz Kane la tudd.
Jaajëf père Abdou Aziz, jaajëf. Lii lan la bàyyi woon nañ fi démb, xandal bi de.
Waaw, wax nga ko.
Xandal bi la.
Waaw, xandal yow daal nga
Lii dama ci foo. Dama ci foo.
Non, yow koy dem bu ma la bàyyi woon ci kaw plateau bi nga koy wax.
Xandal lii moom ñëpp xam nañ ko. Gis naa ni internet yi ku nekk di jaay xam-xam ñii de, xanaa ñu 2000 ñu ñoo xam ñii xandal daggante. Noonu la tudd, dagg. Waaw, booy jouer ak xandal bi boo ko doon ji da ngay Léegi da nga koy capsule la doon nga daaj ko ba pare ba mu tàpp.
da ngay doon def. Waaw.
Nga xoos ko ba nga xamante ni bu laalee beneen fiilu adversaire bi da koy dagg. Loolu moo nekkoon jeu bi.
D'accord, léegi noonu la ko doon defee nii.
Nii en face, waaw.
Nii en face Di xëcc.
da koy ba mu di tëgg. Xëcc nii xale yi bari, xale yi 2000 rek ñoo xamul lii, mais dañ cee foo foo, dañu cee dóor a dóor a dóor, jàpp suñu nopp yi ba doo comprendre. Xandal la tudd. Gis naa ni gars yi bari trouvé nañ ko.
Waaw, gars yi trouvé nañ ko.
Xandal.
Gars yi trouvé nañ ko.
Léegi wan leen lii lan la bu bees bi nag balaa ñoo tàggatoo, jox leen dig daje ba suba ci beneen.
Non, kii mooy kii kan la bu bees bi.
Kii kan la, waaw, kii kan la.
Waaw, kii kan la bu bees
Kii kan la bii nag yomb na nag quand même.
Yomb na.
Kii kan la, lii yomb na ah.
Gan gi, gan gi, gan gi.
Moom da ngay noosal.
Gan gi bul wax ci kaw.
Internet yi dañuy tëb di dal.
Waaw, mais.
Mais lii c'est trop facile.
Mais non.
Quand même.
Waaw.
Sama gars yi laay booy yaa ngi nii internet booy.
Waaw, mais fan yii yëpp dañuy def yu saf.
Mais mairie kii nga fi indi c'est trop facile, am na ñuy wax ne noonu.
Waaw, mais je sais, mais même si c'est trop facile, c'est bon comme ça demain ñu tànn benn jigéen.
Ah. Eh, vraiment c'est trop facile.
Mais bu fi joxe benn benn indice, même si c'est facile. Waaw.
Waaw, mi ngi noonu. Kii lii kii kan la? Def leen hashtag bi miin ngeen ko, sunu net la def TFM, muy Twitter, Facebook wala Instagram, dinañ gis message yi ba ci sunu chaîne YouTube bi. Émission bi la avant, pendant ak après.
Après.
Mu leen neexee ngeen koj ñu ci YouTube bi, commenté kii kan la, kan moo nekk ci suba dinañ choisir kenn kon. Mu dem ci jili kon xam naa Mais bu mujj bi ki gagné jigéen la, nañu xool góor ñi tamit équilibré, juste milieu.
jigéen nag de préférence, dimbali ma.
Le juste milieu. Jaajëfal équipe digitale bi, Adja jiite ko, bi nekkoon ci ginnaaw doon jàpp ci liggéey bi. Jaajëfal Apulaay, réalisateur connecté. Jaajëfal ñoom Youssou ak ñoom madame Guissé ñi jàpp ci nekk ci ginnaaw di jàpp ci liggéey bi. Jox téléspectateurs yi dig daje ba suba, mais gannaaw boobu tàggatool nga wax ki la sol, ñi nga sol rek rafet na.
Ah yow déggal lii, merci waay, tey moom da nga galant, gentil.
Ci laa dëkk sax chaque jour mu ne ma tey.
Merci Ndiaye, merci. Donc kii jaar si abaya bu rouge bi ak doré bi, mel ni un petit peu sàcc tuuti côté signaar bi. Donc c'est Cheikh Mbacké Design, sama doomu baay bi nga xamante ne ku mu daggal rek franchement da ngay taxaw, macha Allah. Si réseaux sociaux yi dinañ joxe numéro yi parce que sànq joxe nañ ko ci yeewu leen bi. Di leen jox dig daje demain incha Allah ci beneen émission. En attendant di remercier aussi Adja la nouvelle mariée. Et di souhaiter aussi un joyeux anniversaire à sama beau-frère Sidi Dieye.
Jaajëf Sidi, joyeux anniversaire. Di dafa am groupe bu tudd groupe lu xew ci biir internet bi.
Waaw, loolu la ma gis léegi.
Je viens d'apprendre ça. Di leen jaajëfal.
Même Instagram Am na.
ñoom groupe Facebook yeeg.
Am na.
Ok, di leen jaajëfal, jaajëf. Kon léegi team la.
Waaw, team la ay yow it.
Il faut ñu def benn team.
Yes, we support.
Am na ku ne Am na ku ne mairie xanaa informaticienne nga.
Kan man mi?
Oui.
Waaw.
Astuce yi la.
Am naa passé d'informaticien nag, mais nag xam nga rek ni ñu koy waxee, dañuy jàng rek, ñun ñëpp dañuy jàngaale.
Mi ngi noonu, noonu laa gëm, nañu jàng. Jaajëf.
Jàngaale rek.
Jaajëfal Ndiawar Sow, sama benn grand bu may suivre actuellement, Ndiawar Sow depuis Cité Ndeye Marie. Di jaajëfal ñëpp ñuy suivre actuellement, jox leen dig daje ba suba beneen heure bu baax baa ngi ñoom Tata Eva, équipe Wareef ñi ngi ci ginnaaw. Xaadima ngay préparé ngir waajal wareef bi ak Ñoom doy baa nag, ñoom Tata Eva Tra ña ngay waajal ñoom tamit beneen heure bu baax bi.
Yenu na ko de.
Jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet bi.
Te kenn du yëg ñu ni raw ran sa mbaq bi tatatas wrata sakin, loolu mooy doom yaay jàppal sa palaas daal te sa bopp lu jël. Ñu ni war na góor, war na jigéen, sa bopp lu leen. Ñu ni wrakitaas gin kitaas gitta caakin, ñu ni gisal mooy giddan. Ñu ni soxla dab la nga gëdd ko faj te kenn du yëg. Mu ni taqita ndam ba taqita ta mbaq bi biis gin ca caakin, loolu mooy soxla dab la nga gëdd ko faj te kenn du yëg.